Danina danina yo sama doole bitim réew. Danina danina yo sama doole bitim réew. Modu Modu danina do.
Moo xew fan yii? Gis naa waxoo kenn du julli di jàpp lekk sax, suñ la ko tegalee doo lekk, dangay ñam jug dem sa yoon. Lan moo xew?
Sali, sama xel mi moo nekk sama doom ji Lamin, ba tax ne lekkatuma, naanatuma. Lamin a ngi foofu Italie, ba tax ne yéen laa boole jur, waaye nag dafa fekk ne fan yi sama xel bi daa taq sama doom ji muy Lamin. Bu fekkee li ma liggéey seen kër baay, loolu la ma Yàlla di fay, Yàlla dina ma ko fay, parce que liggéey naa seen kër baay liggéey boo xamante ne liggéey bu rafet. Waa Lamin dafa fekk foofu mu nekk rek moo tax ma jaaxle, waaye du dara. Yéen ñëpp laay ñaanal, saa yu ma julee yéen ñëpp laay ñaanal. Amiin, waa baax na. Waa ci àdduna, àdduna metti na. Képp ku sa doom tukki nekk bitim réew, sa xel maa ngi ci moom. Àdduna doy waar, àdduna metti na. Feebar bii nekk réew ma, képp ku sa doom nekk foofu rek yaa ngi koy xalaat. Man de fan yi jaaxle naa lool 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 ci sama doom ji.
Si loo ne maa ngi si jàmm baax. Waaw, ana grand bi? Bàyyi ngay dégg bu baax.
Ñu ngi koy dégg koy.
Ba mu si jàmm baax rek.
Ci jàmm bu baax kay.
Ah, alhamdulilah. Ana mère bi nag moom?
Mère de mu ngi fi. Mère bi moom a jaaxal fan yii, Pape.
Baat di.
Ah, mère bi doy na waar.
Lu xew?
Mère bi foo ko fekk day julli. Ah, lekk sax nangootu koo def, day mos tuus tuut dem yoonam. Ma laaj ko loolu la, ma Lamine daana ko jaaxal, Lamine a ko jaaxal.
Baa da siy dégg ay nouvelle doy waar de.
Ah, doy na waar de. Feebar bi xam nga moo ci doon ñëpp, surtout maa ñi nekk réew ma.
Doy na waar de, mais nag dee waxtaan ak mère rek, mu koy kii mu bañ a parce que loolu rek la am. Doy na waar de wallaahi.
Doy na waar trop sax.
Yàlla mu teel.
Yàlla mu si ñun ñëpp kay. Man sama yaay moom fan yii moom jaaxal nañu trop sax.
Yàlla baax na. Dee ko wax, dee waxtaan ak mère bi rek, di dalal xelam, parce que tam njaboot dafa metti.
Fi ma jaar. Ba jaar ku fa jaar.
Ouragan wu bala samaan ba jant leer ma janook satellite.